Bismillah, bismillahi rahmaani rahim. Xam ngeen, baal leen ma ak ci présence Ndoye Bane, lu ne mën naa am, macha Allah. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, salaamaaleykum soppe yi ak xarit yi. Ngeen dal ak jàmm. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Ñu ngeen nuyu sunu président, macha Allah, PCA bi, nu ngi koy nuyu di ko jaale itam. Ñu ngi koy jaale bu baax a baax El Hadj Ndate Diop, journaliste bu mag bi génn àdduna. Ñu ngi koy jaal Sénégal yépp, di ko jaal sunu bopp. Nuyu nañ leen, sant leen, ziyaara leen, bàyyi xel ñi nga xam ne itam caabi daf leen a féete gannaaw. Nu ngi leen di seet, di leen nemmeeku. Ñi feebar itam, yal na leen Yàlla yëkkati. Ñi nga xam ne itam danoo dëddu, yal na Yàlla yërëm leen, yóbbu leen ci aljana yi gën a kawe. Ne saa bu nu waxee loolu, xel day dem ci sunu wasila yi, sunuy waajur ak sunuy soppe. Yal na Yàlla yërëm leen. Tey nag dañuy taxaw itam ba tey ñaanal ki nga xam ne mooy El Hadj Ndate Diop, doonoon sunu collègue bu baax, confrère bu baax, nit koo xam ne foo ko fekk rek ma ngay fédéré, foo ko fekk xam-xam moo ko yëkkati, foo ko fekk ci générosité am, bëgg na ku ci nekk nga mel ni moom, macha Allah. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Dañuy ñaan, dañuy ñaan, buñ fi toogee di wax ay qualité am duñ fi jóge, waaye ñu ngi koy jaale bu baax itam waa këram, di leen nuyu, dalal leen ci 88 628 22 22, 88 628 04 05. Ni leen salaamaaleykum. Ajaratu Linguère, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay bu baax a baax a baax, soxna Eva. Di wax rek comme li nga wax rek, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ndaxte ku nekk xam na ne démb ku ci nekk ci réew mi mi ngi lay envoyé message di jaale ak di wax seede yu rafet yi ñu xam ci moom. Dëgg la, ndax nit ki ku ci nekk yaakaar rek ngay demee, te foo ko njëkk a séenee, bëñam ngay séen, jàmmam ngay séen, dalam ngay séen, dalam dal ba nga jàpp ne xëy na dara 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 kiiw ko, fekk na rek ñun ñoo xamul, ñun doomu aadama yi, mais Yàlla moom noppi ne démb tey soog a ñëw. Kon dañuy door rek ni ñu daan dooreeti, neeti jërëjëfati Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmadou Bamba, sunu yaakaar yi tey ëllëg. Sama moom yàlla na mag Nelson Mandela tëpp koy jëloore ziar mboolem kilifa diine, kilifa aada yi. Ñaanal sunu soppe, sunu maam Cheikh Tidiane Al Maktoum, Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem. Sëriñ Muntaqa moom Cheikh Mouhamadou Bassirou, yàlla na yan bi woyof lool lool ci kawam, ak mboolem sunu xalif généraux yi, ndax ñoom ñooy jàmmi réew mi. Ñun bu ñuy nelaw, ñoom ñi ngi ci der bi, te jàmm ji rek leen fa bàyyi. Réew mi yaatuwul, ñun ñu ko dëkkee bariwul, kon lu jàmm ji gën a saawaan, gën a baawaan, mu gën a nekk suñu njariñ. Comme li ngay wax rek, jamono jii ñu toll, ku nekk xam na ne ndeysaan koo gëj a gis ñaari fan sax, woo ko wala nga envoyé ko message, laaj ko ba xam ci lan la nekk, ndax koo waxal nee na la damaa tawat, ndax xëy na diggante sedd bi ak tàngaay bi ni muy xëccoo, stress bu bari bi, nit ñaa ngi naan fee ngay am guerre, fii ngi lii. Donc kenn xamagul ci fan la àdduna bi jëm. Ñu ci baree baree bari looloo leen tiital, ak gor ñi nga xamante ne dara nekkul ci seeni poche, te rus nañoo yalwante, jomb nañoo ñaan ngir dimbali seen bopp, ñuy boof ci seen ngor di ko weyaale. Waaye yaa rabbi moom mi am saafara, yàlla na saafara lépp ba mu sedd.
Amiin yaa rabbi.
Amaan mbégte bu baax nag toogaat duggaat ci seen biir kër yi, nuyuwaat leen ñeen ñëpp, waaye jàkkaarloog soxna maam Xari Jéen, di ko jox wàcc waayam bu baax a baax, Alaaji Ndoy Baan mi nga xamante ne nii moom maire bi. Maam Xari nag wax na ko ay kii yu garaaw a garaaw yoo xamante ne daal ndekete yoote ñun ndooy bi ñuy am fii léegi ak ndooy bi am ci mbedd mi ak ndooy bi am Pire daal, ndekete yoote sama waa ji daal cuubu na daal.
Ndeysaan.
Cuubu na, man xàmmeetuma sama doomu ndey daal.
Sa waa ji cuubu na. Ba tey dañuy xalaat sunuy waay, ndax Pape Maguette Diakhaté moom itam.
Wallaay.
Ci régie bi la nekk.
Nit ku baax.
Yaayam dafa génn àdduna.
Nit ku baax.
Ñu naan ko Adja Fatou Kiné Dia. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ko ci aljana yi gën a kawe. Keneen ku ñuy jaale itam, wax dëgg Yàlla, mooy El Hadj Macky Kane, suñu càmmiñal bopp, suñu xarit, ndax yaayam dafa génn àdduna jamono yële passé. Boobu fekk na nekk ñu di def wareef, macha Allah. Mami Linguère, Adja Ami Fassa moomu, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ko ci aljana yi gën a kawe. Noonu lañ koy jaalee tan Fat Ida, tan Seynabou Kane, di ko jaal waa kër ga yépp, macha Allah. Ba tey ci ay njaal la ñuy nekk, ndax ajaratu Awa Guèye dafa génn àdduna, di goro ci sunu frère Iba Diallo, moom itam ñu ngi koy jaale bu baax a baax a baax. Soxna Soda Fall itam ñu ngi koy jaale waa këram.
Wallaay.
Ñoom Maajoor, macha Allah, Maajoor ak Manel. Sigil ndigaale, nu ngi leen di jaale lépp lu am, nu ngi koy bokk ak yéen.
Wallaay ndeysaan.
Ndoye Bane, salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam. Ñu ngi lay nuyu, ñu ngi nuyu mameek soxna si nga xam ni ay xeeram la yor tey, di ziar kilifa diine, kilifa aada yi ci réew mi yëpp, di ci jiital sunu sëriñ ba Cheikh Bassirou Abdou Khadre, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di ziar waa Pire Sañoxor yëpp, sunu xalifa ba sëriñ Mansour Cissé ak sëriñ Maodo Cissé ak moom parent Djibi Diagne ak sunu papa sëriñ Boub. Di ziar bu baax a baax notable fa ne yëpp, di leen jaalaat bu baax comme ni nga ko waxee. Alaaji Ndate Diop di doom ci Pire, ci ndey, Ci baay nit ñi bari dañ may woo di ma laaj, waaye Ndate, baayam Pire la dëkk, yaayam Pire la dëkk, moom Pire la, waaw, Pire la juddoo, fa la yaroo, fa la jànge ba mat a génn, mu génn ñëw Ndakaaru fii, liggéey moo ko fi indi woon. Donc Yàlla def na mu wàccu liggéey démb, denc nañ ko ca armeel yu mag yu Pire ya, jullee ko ca jumaa ju mag ja di jumaay maam Xaali Amar Fall ja. Lépp luñ ko fa ñaanal, Yàlla na ko Yàlla nangu ko. Suba lañ koy saraxal ca Pire. Mu doonoon nit koo xam ne nag nit ñi suñuy wax ci témoigne ci nit ñi, daf may def ay ree, parce que man ginnaaw koo xam ne yéen a yarandoo, defandoo lépp. Nit ñi peut-être ñi ko xamul ñooy kii, mais ñun ñi nga xam ne ñoo defandoo lépp, moo jàngandoo ak samay mag, man moo mag. Nit ku diiñ la te famille bu mag la bokk. Bàyyu Ndate moo daan jottalil, moo nekkoon porte-parole sëñ Amath Cissé Pire. Sëñ Amath Cissé bi mu fi jógee, mu continué nekk porte-parole sëñ Moustapha Cissé. Waaw, moo nekkoon daanaka porte-parole famille ba. Muy naan Baye Gora Diop. Moo jur Ndate mi.
Ku baax.
Ku baax la. Te seen kër ay intellectuel rek la. Ay enseignant, colonel Eaux et Forêts. Mooy seen taaw. Démb bi nga demee Pire, bi ñu ko xoolee, gis nañ ni daal doomu Pire bu am solo, bu yaru, te journaliste bu digne la.
Dafa yaru.
Dëgg la.
Xam nga dëkk bi ñuy wooyee journaliste dañoo bari, yàgg naa la ko wax.
Dëgg la, dëgg la.
Ndaxte journaliste la.
Qualité yi ci journaliste yëpp.
Journaliste la.
Professionnalisme.
Waaw, journaliste la. Xibaar yu wér te wóor, mosoo dégg Ndate joxe na xibaar bu wérul.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Mais nag noonu la mën a mel, su ko melul dañuy jaaxal ñun. Parce que ñun Pire lañ dëkk nag. Dignité ci ñun la fekk baax. Kon boog su nee Ndate dafa digne, journaliste bu digne la, c'est le train qui arrive à l'heure. Donc loolu da nga laa mën a wax ci.
Jërëjëf, jërëjëf Seydi Bane. Ni nga ko waxee, ku la déglu xam la, dana xam rek wax dëgg Yàlla ni mu dëggoo ci yow. Dañuy am nag plaisir itam, ndax weeru jigéen ñi la ñu nekk, di leen présenté waat soxna Maam Khary Diène, consultante internationale la. Moom lépp lu jëm ci chaîne de valeur agricole, macha Allah, daf koy soxal lool lool lool. Su ma fàttali ko itam, ay jamono bokk na ci doomu Sénégal yi nga xam ne Bretton Woods amoon na loo xam ne jël taboon nañ ko ca, mu nekk ak ñoom di liggéey. Bu nu waxee nag Bretton Woods, xam ngeen ne loolu du ndaje bu ndaw, macha Allah. Soxna Maam Xari, ñu ngi kontaan bu baax a baax. Itam formatrice la, di former bu baax jigéen ñi, ni ñu ko waxee rek, chaîne de valeur agricole, te kooku dafa yaa. Maam Xari Diène, salaamaaleykum.
Aleykum salaam, soxna Eva. Maa ngi lay nuyu, di nuyu soxna Mami Linguère, di nuyu Ndoye Bane, di amaat kontante nekk fii ci yéen ci weer bi nga xamante ne moom la ñu jagleel jigéen ñi. Di nuyu kilifa diine, kilifa aada yépp, di nuyu itam sama ay mbokk ak samay soppe. Képp koo xamante ne téléspectateur nga TFM, maa ngi lay ziar, maa ngi lay nuyu bu baax, soxna Eva.
Ñu ngi ci weeru jigéen ñi. Dañ la fekk si rek ci sa yoon, ndax yàgg nga ci yëngu.
Waaw, mars bi moom jigéen ñi ñoom lañ ko jagleel. May delloo njukkeel sama mbokk yi, ñi nga xamante ne vraiment ñu ngi am confiance toujours ci man, muy waa ONU Femmes. Ñuy liggéey liggéey bu jéggi dayoo ci wàllum jigéen ñi, joxe thématique ren bi ci 8 mars bi, muy diggante góor ak jigéen, nan la ñuy def ba am égalité des chances. Parce que bu ñuy wax parité, égalité des chances moo tax ñuy wax. Thématique ren bi nag mu am thème bu am solo ci wàllum climat. Président de la République signé ak waa Union européenne lu am solo, muy ay financement yoo xamante ne climat bi moo ko tax a jóg. Ndax tey boo gisee jigéen ñi ñoo gën a sonn ci li nga xamante ne moo jëm ci climat, ndax jigéen ñi ñoom ñooy taataani, ñooy uti matt, ñoom ñooy rooti su ndox amul ci dëkk bi. Ñoom ñoo nekk fi nga xamante ne fa la ressource naturelle yi ne. Donc lépp luy jóge ci mbay, ci ñoom lay jóge. Jigéen itam, soxna Mami Linguère, ñoom ñoo yore kër yi, ndax ñoom ñooy dem di nduggi, ñoom ñooy jëndal seeni boroom kër, même ci colu bi. Donc maanaam marché bi bu njëkk bi, jigéen ñi ñoom ñoo ciy dugg. Et loolu tax na Lépp loo xamante ni changement climatique bu laalee jigéen rek dafay sonn lool. Fi ñu toll nii, ñu ngi compte à rebours, maanaam ñu ngi xool montre yi, di xool fan la ñu jëm, àdduna bi fu mu jëm ci wàllum gestion des déchets, maanaam mbalit yi ñuy tuur, muy dugg ci géej gi, muy jaxasoog gàncax gi, muy mbuus yi ñu nga xam ne tere nañ ko Sénégal, mais teewul ne booy génn tuuti Dakar, gis ne mu ngi orné àll bi. Yooyu yëpp tax na que ñu ne 2050, fii ak 7 at fi ñu toll nii, 2022 bii, fii ak 7 at su fekkente ne Non, Ci 2022 bi ñu ne, buñ si tegee 7 at.
2050, ñun ñu ngi ci 2022. 7 ans plus tard.
7 ans plus tard, te ñun reculé wuñu si ni ñuy doxalee ci àddina bi, 2050 boo maytul ay musiba rek lay dem. Dinañ dem ba jën kenn dootu ko mën a lekk. Ndax jën yi, pollution bi, waxuma pétrole bi këpp ci géej gi, waaye mbuus yeeg coton-tige bu ñu gisoon keroog ndeysaan ci mawo bi. Xam nga mawo, Ndoye Bane, mooy tortue de mer, mbonaat yooyu nga xam ne lébu yi dañ koo bëgg ba dee, dañ koy lekk. Fekk coton-tige si mu fatt tortue de mer bi ba mu faatu. Mbaal yi ñuy bàyyi ci biir géej gi day dem ba jën day toxique si doomu aadama, doomu aadama dootu ko lekk ndax da lay indil feebar. Bu ñu continuer nii, bu ñu continuer nii, dinañu dem ba fi mu ne nii day gën di dem di tàng. Gis ngeen ne que nawet dañ daan wax diggante peut-être ay mois de mars, avril, ah, ba ñu gën a nekkee tout tànk. Ba léegi dem nañu ba nawet bi doo xamati. Da ngay toog sax décembre muy taw.
Ak sedd bi.
Sedd bi ren gis ngeen nu mu décalé. Loolu tax na ba dañ ne nombre de degré bi àdduna bi di jël fi mu ne nii, ngay toog muy gën a tàng chaque année. Bu ñu ko continuer nii, ñun ni ñuy doxalee.
Ñun ñu ñuy doxale.
Ñun doomu aadama yi ni ñuy doxalee.
Waaw, mais naka la ñuy doxale?
Ni ñuy consommer, ñu ngi ci clim yi, ñu ngi polluer. Yaa ngi jënd mbuus, malgré ñu ne la mbuus yi Sénégal tere nañ ko, mbuus bu oyof bi la ñuy wax, mais yaa ngi utiliser mbuus ba tey.
Xëccoon na, indi woon na fi benn
Yaa ngi tuur tuur boo xam ne ñun du ñu def tri des déchets.
Di dagg garab yi.
Di dagg garab yi bu dul jeex nag, te du ñu replanter. Yooyu yëpp buñ ko continuer, degré bi àdduna bi, tàngaay bi muy jël chaque année, dañuy yokk de 0,5, 0,5, ba dañuy dem ba 0,5 yooyu nekkatul croissance par 0,5, day yéeg. Day nekk 1,5. Te xam nga ne boo demee ci àll bi, boo demee tey Tamba, Goudiry, Bakel, muy def 45 degré. Bés bu ñu demee ba 55 degré, fu ñu jëm? Ndax doomu aadama dina ko supporter? Donc mujjug jamono boobu ñuy wax, ci climat bi la nekk di jaar.
Parce que man dem naa tournée yi ma doon def, demoon naa Tamba, Kolda. C'était la première fois ma fay dem. Mais tàngaay ba ma fa gisoon moom, dama ne man lii.
Mënoo ci dund tous les
Non, lii dafa garaaw. Nga da ngay tàng, day tàng ba sa portable bi fay.
Effectivement.
Fay, commencé di ruy. Mais man loolu man maa ko dund.
Subhanallah.
Nga taal climatiseur bi, oto bi, clim bi ci boppam di la dégager loo xam ne mel ni fourneau buy boy sa wet.
Nga dem Koumpentoum, ay clando ñooy jël glace di ko jaay 100. Nga xam ne loolu yéeme na.
Ndax tàngoor bu
Ndax tàngoor bu metti, weeru koor, nit ñi dañuy nekk ci
Non, weeru koor sax laa fa demoon. Ma dem ba yàgg ma ni ki ma àndaloon man ak passe partout, ma ne passe. Neexul ba neexul nag, Yàlla am na yoo xam ne Yàlla teg ko ni tàngaay yi man mënuma cee woor.
Da nga mujj daw.
Ma ne lii nii ko ci woor te xamoo ko, soo ci dee, est-ce que du xaru?
Moo tax nag ñu ne la ren ci thématique mois de la femme, Dañu ne ONU Femmes daf ne jigéen bu ne, na ma la ko waxee woon keroog Pire, jigéen bu ne na nga jël action ci changement climatique bi.
Ah oui, ci laa commandé garaaw.
Jigéen bu ne na nga jël action ci changement climatique bi.
Te jël ko.
Ban waaw kañ?
Mun na yomb ci ni ngay doxalee ci sa biir kër. Est-ce que yaa ngi taal matt? Est-ce que yaa ngi taal këriñ? Est-ce que mun nga ko wàññi am déet? Est-ce que mun nga recycler loo xamante ne mbuus moo xamante ne xalaatoon nga ne mun nga ko sànni, est-ce que jëlaat ko, utiliser waat ko, loolu du dimbali? Ah, est-ce que si sa consommation, foo waree jënd ay meew benn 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 benn, est-ce que doo jënd paquet bu xaw a mag, su fekkee am nga moyen yi, nga xam ne benn emballage ngay utiliser au lieu kon ngay utiliser emballage yu ndaw yi? Yaa ngi dégg? Est-ce que bouteille yu ndox yi, boo ko utiliser ba pare da ngay sànni?
Wala est-ce que di nga seet nan lañ koy recycler?
Jërëjëf Diène, loolu boo ko waxee na fekk itam bouteilles yi nekk ay bouteilles biodégradable.
Effectivement.
Mbuus yi nekk mbuus biodégradable.
Effectivement.
Bu fekkee ne amuñu loolu tamit, duñ ca mën a def leneen.
Mais gëm naa ni, soxna Eva, soxna Mami Linguère, gëm naa ni jigéen ñi loolu opportunité la si ñoom. Xam nga jigéen dafa xarañ. Parce que tey boo gisee ne am na problème bu tegu, am na ay manquement yu fi ne, loolu mun nga ko transformer mu nekk opportunité pour yow. Lu tax ma ne opportunité? Tey bu ñu gisee ne mbuus biodégradable amul, mais am na ñoo xamante ne ñu ngi tey commencé di for mbuus yi, di koy jaay. Am na, man gis naa ko Burkina, ñoo xamante ne dañ koy filer waat ba mu mel ni filu caas, ñu koy nasaat, di ko def ay sajaada, di ko def ay panier. Ah, xam nga ñu ngi doon wax léegi jigéen bu nekk jël action. Au lieu kon bu njëkkoon, soxna Mami Linguère, loolu xam naa ne yaa ma ciy gën a wax. Yaa nga daan yor sa leket di dem marché, mbaa nga yor sa panier wala sa layu, voilà. Waaye tey doo yóbbu dara, booy dem marché loxoy neen ngay demee. Mbuus ngay utiliser. Donc maa ngi waxaat ak ndaw yi, surtout xale yu jigéen yi. Chaque jour bu ma ñëwee Wareef, namm naa di joxe ay idée si nan la ñu war a mun a créer entreprise. Fii nag maa ngi wax ne xaalis bu baree baree bari day ñëw ci dëkk bi, incha Allah, ci wàllum changement climatique. Donc taxaw leen, xalaat leen, bind leen seeni ay projet ci lan, ci nan la ñu war a mun a def pour que xaalis boobu ba ñoo rëcc. Maa ngi ciy waxtaan ak sama benn xarit léegi.
DER la am fan?
Déet, waaw, DER am na xaalis, waaye ci wàllum formation itam. 3FPT dañuy former jigéen ñi, UNFPA dañuy toppatoo jeune femme yi. Donc am na fi ay centre de formation, am na fi itam ay source de financement yoo xam ne mun nañ koo capturer. Mais da ngay gis ci wàllum climat bi, ñu ne joxe nañu 10 millions de dollars yoo xamante ne day xaar nga bind projet, te kenn du bind. 10 millions yooyu, mois de décembre day dellu ci bailleur bi. Parce que kenn du présenter
benn xaalis bu ñëw te jëfandikoo ñu ko ci li war, dafay mujj budget bi day daal dee delluwaat.
Day dellu.
Kon xale yi nañu commencé tàmbali teel teel.
Effectivement.
Dem ci ñi nga xam ne ñoo leen di defaral seen ay projet, ñu gunge leen.
Effectivement, ADPME day def loolu.
C'est vrai.
ADPME day, boo demee am moo business plan, mun nañ laa boole koo xamante ne dina la dimbali nga structurer, nga bindaat, te loolu yëpp ay agence su état bi la.
Man ba ñuy xaleel, sama projet yaa ko defaroon. Très bien.
Léegi suñu
Waaw, balaa maa jëm ci waaw, ci mami.
Ci ay sous-thèmes yu bari la, parce que yaa ngi wax boobu. Mais égalité des chances, pourquoi jigéen ñi préoccupé wu de trop ci égalité des chances?
Xam nga Ndoye, man li ñuy déplorer mooy que tey nga juddoo Dakar, nekk jigéen, nekk góor, bokkul ak nga juddoo Tamba nekk jigéen, walla nga nekk fa góor. Bokkul nga juddoo même ci banlieue bi nekk jigéen walla nekk góor. Bokkul nga juddoo Elinkine, Casamance, nekk fa jigéen walla nekk góor. Bu ñuy wax égalité des chances, dañu bëggoon quel que soit fi nga juddoo, tey ñu mën laa considérer ne li ñuy wax góor baax na, jigéen baax na. Góoree takk tubéy waaye jigéenay takk sër. Te ñun boo xoolee suñuy société traditionnelle, keroog maa ngi lay dégg yaa ngi wax waa jigéen ñi ndeer, yaa ngi wax, yaa ngi ñaax say jigéen. Man damaa gëm ne yow féministe nga, te man féministe bi may wax, xam nga keroog dama lay wax ni.
C'est l'employé de Youssou Ndour.
Ma ni employé de Youssou Ndour.
Fii ma toog nii, employé Youssou Ndour bee da moo toog fee nag moom.
Monsieur le maire.
Monsieur le maire, mais fii.
Waaw.
Waaye du tey gis nga lu ñu gis itam.
Ak a garaaw.
Mën ca waxtaan te mu am ñeneen ñu mu jàppale, dañ koy def. Mam xari, allez, vas-y.
Xam nga dama lay wax toujours rek ni que soo gisee ni que égalité des chances boobu ñu koy wax, yow mi am doom bu jigéen, vraiment bëgg nga que ne que ëllëg mu mun a tekki te bañ a dépendre ci góor wala bañ a am ay contraintes yoo xamante ne wala mu naan mënuma parce que jigéen laa. Dama ne la jigéen dafa am importance. Toujours damay jël référence ki njëkk ci jigéen ñi, jël référence soxna Khadija itam, jël référence soxna Aïcha. Waxuma nag sañu jigéen yi nga xamante ne sañuy kilifa diine yi nga xam ne moom la ñu yaakaar, boroom Touba ak.
Ak ñeneen ak ñeneen.
Ak contemporain yi nga xam ne fekkee nañ seen jamono.
Ak contemporain yi. Très franchement, je me dis que ak sañu ay yaay yi nga xamante ne elles sont combatives.
C'est vrai.
Te bu ñu taxawul woon, amaana ñun du ñu doon li ñu doon. Donc je me dis que tey ku si ne war nga mun a am benn rôle modèle. Xam nga, nawle bi may wax, nawle am dafa am solo. Ngay xool jigéen mi ne kii kat, man de bu ma màggee bëgg naa mel ni Bi si gën nag mu doon sa yaay.
Mel ni moom.
Modèle.
Waaye boo ko amul si sa biir famille itam, toujours am nga koo xam ne war nga koo mën a ràññee mu nekk sa modèle.
Dëgg la.
Xam ne fa mu jógee lu méttee métti la daj. Mais teewul que ne que li anglais bi di wax, sky is the limit, maanaam asamaan si mooy limite. Keroog dama koy wax encore ca 8 mars ba Pire, dama ne leen Yàlla ñun doomu aadama desaluñu dara. Lu tax desaluñu dara? Parce que cerveau bi mu ñu jox, xam-xam bi mu ñu jox, da ngay gis ñi gën a xarañ si ñun, si doomu aadama laa wax, 5 % seen capacité la ñuy utiliser.
C'est vrai.
5 %. Donc pour lan? Parce que tey soo gisee chinois bi nga xamante ni day toog di méditer ba jóg, kooku du dëmm, kooku cerveau am.
Kenn xamul mu doon.
Ak parce que ñun énergie lañu. Booy jàng tey science, da ngay jàng ne yow yaa ngi fi jëmm, mais boo xoolee énergie bi nekkoo fi, muy lu doy waar. Xam nga tey gëm Yàlla, Yàlla anamu? Gisuloo ko, gisuloo ko. Parce que Yàlla fa mu ne moo ëpp vitesse su lumière. Tey su ma la jëloon yow Ndoye Bane, ma photo la 1000 fois, 1000 photos yooyu ma koy passé si décor bi, décor bi day des, mais yow da ngay disparaître, te pourtant yaa ngi toog. Parce que vitesse su lumière bi moo gën a gaaw. Donc pour wax la ni rek ni que Lenn mun na exister, nga xalaat ne yow exister woo parce que gisoo ko ak bët, fekk na yaa ngi ci beneen dimension.
Kooku beneen niveau la.
Donc Yàlla may nañu ñun cerveau boo xamante ne, xalaat boo xamante ne, loo bëgg ci àdduna te bëgg ko, mën nga ko.
On est ce que l'on veut.
Exactement.
Waaw, da ngay li nga da ngay gis ci xaleel, boo fekkee ay xale, di nga gis koo xam ne danaan man président lay nekk.
Exactement.
Ba nga xam ne ci foo comportement dafay jëf jëfi président. Da ngay gis koo xam ne dafay ne, mës naa ko lire rek ci benn, je pense benn reportage la xaw ma, ñuy wax naan soo bëggee, américain yi di wax benn rubrique la daal, soo bëggee nekk milliardaire na nga comporté wu comme un milliardaire.
Tout à fait. Comme un milliardaire.
Yooyu yëpp may wax ji yëpp rafet na, mais il faut ngeen xam ne toujours sama wax ba mooy ñëwaat.
Et nga gis
Góor ñi Duñu seen moroom.
Léegi mu dal ñu. Ay waay.
Ci benn côté. Ci côté liggéey ba nag mën naa ko comprendre. Yéen a jàngandoo, yéen a defloo. Yàlla sax yemalewul lépp. Ba ngeen bëgg wax égalité. Yàlla dañoo yemale. Dañuy bokk.
Su fekkee jox naa la xalaat bu yomb tey.
Waaw.
Maam, est-ce que ma ñëw ci Mami Linguère?
Non, du leen arrangé.
Ndax àdduna
Xam nga lii tax lii la fii nag égalité des chances amul ci plateau bi ngeen bëgg mu am dans le monde. Ñetti jigéen, man kese su ma bëggee wax ñu attaqué ma, ngeen bëgg wax égalité des chances mu ta nekk.
jógee pour chahuter, kenn mënu ci dara. Mami Linguère, ndax àdduna du doon gën a neex?
Mu ta nekk. Yàlla sax li ngeen bëgg, Yàlla sax defu ko. Yàlla defu ko, dañuy bokk classe.
Waaye Yàlla fonk nañu de.
Déglu ma, bu kurkaa ñuy bokk. Waaw, wuy ma.
Fonk nañu
Mais Ndoye, est-ce que xam nga Waaw.
Waaw, déglu ma, dañuy juddoondoo man ak yow. Benn jour.
Waaw.
Bokk classe, jàngandoo, ñu dem ba liggéey jot. Yàlla def la milliardaire, man mu def ma pauvre. Ana égalité foofu?
Waa Ndoye, d'accord nañu si loolu.
Yàlla sax deful égalité.
Dama ne la Déedéet, dama ne la juróomi baaraam yi benn tolloo si.
Yéen ngeen bëgg égalité am fi. Waaw, léegi waaw.
Lenn lu tolloo si àdduna suñu borom defu ko.
Waaw.
Mais dafa même parce que même ay seex dañuy am différence.
Waaw.
Mais dama la bëgg a wax dara.
Waaw.
Dama ne la tey gëm nga ne boo jëlee jigéen bu juddoo Goudiry ak góor bu juddoo Goudiry, nga may leen même chance. C'est-à-dire góor ba di dimbali yaayam, na jàng na muy lale lalam, et pas que rakkam wala magam bu jigéen di ko lalal lalam, parce que temps boobu muy jël di ko def ci ay travaux ménagers yoo xamante ne d'accord naa ne jigéen da koo war a mën, da koo war a jàng, waaye góor itam da koo war a mën a mën, parce que àdduna def na ko mun na.
Kon suñ demee ba ma takk la xam nga yow nga lal loo ma lal ba.
mun na Kan ci?
Yow.
Bu leen ko déglu.
Ah déet déet, ah non, gis nga.
Ndoye, bul yàq waxtaan.
Dégg nga yaa dégg nga ku ci nekk.
Déedéet, dama doon yeggali, xaaral may ma ma yeggali.
dama ne
Est-ce que d'accord nga ne ñaar ñooñu boo leen jëlee dugal leen ndoo école, gis nga ne très souvent jigéen bi mooy raw góor bi?
Mais maam Xari, maam Xari
ko bàyyee.
Si buñ ko fa bàyyee.
Maam Xari, Macha Allah, am nga fi nuyoo. Am na ku ne mi ngi lay nuyu, la veuve de Edouard Ndiol Koumba.
Ndeysaan.
Noonu la ko waxee, mi ngi fàttali ko ay souvenirs yu bare. Mi ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ndeysaan.
Beneen yëf bu may wax, ndax sax du Mami Linguère du gën a yombal jamono, ñu dem ba nga xam ne góor gi bu taxawee fii, jigéen bi taxaw fii, bu dee ne ci biir kër la, kër gi dafay suqaliku, dafay jëm kanam? Ma Linguère, ba ma indi ko ci waxtaan bi.
Ñi la fi ëpp jàmm, gën laa tranquille, mooy ñi nga xam ne dañoo xëcc jéeg bi leen Yàlla booleel, teg ci seen wet tey diisoog.
Yaa neex a waxal de.
Gis nga, man damay jàpp ne gën a mën a gérer ci àdduna bi actuellement, jigéen bi la.
C'est vrai.
Parce que xel mi day daw ci yërmande ci fenn fu nekk.
Oh.
Mi ngi yërëm jëkkëram bëtu bis bu ñàkkee samay noon reema.
Cey.
Mi ngi yërëm doomam ci sama doom bis bu xëyee bu lekkulee man ma tumuranke. Mi ngi yërëm keneen ak keneen ak keneen ci famille bi. Mi ngi xëcc sax ba ku jëkkëram dimbaliwul woon, bëgg mu dimbali ko ci. Beneen bi si topp mooy, waxuma ko pour xarab góor ñi, mais góor mën na yor tey 1 million. Li muy xalaat mooy non, sama 1 million yi daal, su ma ci ñëwee def ci benn yee vive bu ndaw, wala naa ci jënd lii, jënd ci lii, bu subaa ma lijjantiwaat ko, maa ko lijjanti woon tey. Ku jigéen ki, c'est pas parce que dafa nay, mais dina ne am yàq dafa fankul ak ñàkk. Te jamono taxawul. Te maa jël 500 000 bii ma dugal ko fii.
Dëgg la.
Ah, Alaaji kat, su ma jëlee 100 000 yi dugal ko fii, xëy na bu ëllëgee dina mën a kii. Jigéen xoolal
dana tabax këram. Ñaata jigéen ñoo fi mottali kër gu seen jëkkër doon tabax?
Wallaay.
Ñaata jigéen ñoo fi nekk bitim réew tey tabax ay kër ba mu yegg, yoo xam ne seen borom kër moomoon terrain bi, ñu pare foqati kër gi ci seeni loxo. Nga taxaw sa ay propre parents ne la yow jigéen nga, da nga war a sëy, kër sax bu ko bëgg.
Ña waa taxawal foofu, taxawal foofu, ma dolli la, ma dolli lu neex. Ñaata jigéen na fi détruire vie wu góor, liggéey mu lekk alalam ba mu jeex tàkk tàkk, wan ko ginnaaw.
Waa, du jeex, maa ngi ñëw.
Waaw, da nga ciy boole boobu, da nga ciy boole rek.
Xam nga
Da nga ko ciy boole rek, am na ñuy def biir, boole ko ci rek.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, mais xam nga fóot.
Yàlla ñaar la, le bien et le mal la Yàlla créé.
Réalisatrice bi nee na ma nga ca biir émission bi.
Xam nga fóot, man mënuma ñëw rek jël ëmb bi yëpp, maam xari, sottee ndoo lépp si paan bi, mélangé.
Wallaay Jóob, waaw.
Dinaa njëkk a jukki lii, teg ci lii, teg ci lii pour que fóot mi mën a Dinaa ko yóbbaale ci fóot mi, mais may ma tuuti ma ñëw.
Waaw, yokk yóbbaaleel boobu ci fóot.
Ñaata jigéen ñoo fi nekk tey, seen yaay ñu juddu, seen yaay di leen fayal, ñu commencé di jàng.
Bari na.
Gisuñu papa. Ñu boole takkloo leen seen sër, tëyaloo leen seen bopp, di leen fayal jàng, ñuy daw di jàngee ka ñëw. Nga xëy góor ne la dama la bëgg, su ma la yóbboo sama kër da ngay continuer sa jàng. Nga dem mu yóbbu la ba ci biir, nga ñëw ñu ne jigéen moomul liggéey yi, toogal ci biir kër gi, dañ la war a yor. Nga toog ci biir kër gi, mu ne la la nga waroon a am ci entreprise ba wala la nga waroon a am fa ngay liggéey jee, dinaa la ko jox. Ngeen dem 2 weer, 3 weer, mu fàtte loolu, dindi ne la sëy la taxoon a jóg, toogal sëy.
Kooku trian la.
Nga gis goro bu mel ne man toog daal ne man sama goro du jàngi, sama goro du liggéey, da ngay toog ci biir kër gi di sëy, sëy bi da nga war a jur doom, da nga war a yor sa doom, kenn du la toggal ci biir kër gi. Bu ëllëgee ki si biir, yow li ñu waroon a dimbalee sa yaay, doo ñëw di ko laaj sa jëkkër pour dem dimbali sa yaay.
Déedéet, déedéet.
Li nga war a dimbalee sa famille, doo ko laaj sa jëkkër pour dem dimbalee ko.
Déedéet.
Bu ëllëgee boo toogee woote waxtaan ne man dama bëgg a jàng wala dama bëgg a liggéey ndax dama am pour dimbali sama yaay, ñu ne la jigéen mérité wul dimbali yaayam wala jigéen indi wuñ la pour nga dimbali sa yaay, da nga war a toog pour sëy.
Ci famille, ci ay famille la.
te ku góor gi, te ku góor Ndoye Bane, y a les trains qui arrivent à l'heure, vraiment soxlawuñu ko.
Ci ay famille la rek. Du ñëpp.
Waaw, dama ne Xam nga meer gi, xam nga fan nga ko nekkee.
Waaw, doxalal, doxalal, doxalal.
Boo génnee Tiwaawan leru jëm Pire. Mais fii Butéelu ndox bi mën naa ñëw ci sa kaw à tout moment.
Ñoo ngi ci émission bi de. Xam nga dama fay gëj te da ngeen maa namoon, doxalal rek.
Kon régler rek.
Man ngeen di
Xam nga maam xale ñu xëy ne la nga xëy jàmbat ne man dama bëgg a dimbali sama yaay, dama bëgg a dem liggéey pour wut lu ma am, ñu ne jigéen bu matérialiste bi, jigéen bu leneen bi. Te sa ay goro yi la koy tere wala sa ay njëkke wala société bi la koy tere, ñu ngi pousse ku góor ki pour que moom mu mën a dimbali yaayam. Mais ëmb ñu la 9 weer, ëmb ki 6 weer. Man égalité bi foofu laa koy déggee, tolloo bi foofu laa koy déggee. Mooy góor dafa war a wuti, jigéen dafa war a wuti, parce que góor gi moom la ñu wax ne na yor jigéen gi. Mais fii ci réew mii ñu nekk nii, gisatuma fi cinq chartes yi ñu fi tegal, benn góor bu ko fi matale presque bareetul.
Waaw, lu diine.
Donc nag su bareetul, faaw yow nga dem wuti. Waa, ba nag dégg ma, waa.
Déglu ma góor.
Bàyyi ma nag ma daaneel nag.
déglu ma Déglu ma.
May ko mu pare, ma dikk ci yow. Ay ca mami.
Ndoye Bane, man gis nga sa li ngay def nii.
Waaw.
Mais tax na nga mar naan, très bien.
Non, dama ko doon sotti ndox mi, nga naan ma tax nga ma mën a naan.
Ah déet, ah.
Mais maam xare yi laal sànq lu am solo loo xam ne Eva, ñi ngi koy foowee. Waxuma sax réchauffement climatique, waxuma changement climatique, waxuma tàngaay bi, waxuma feebar yi muy indi, waxuma yeneen ak yeneen ak yeneen, waxuma sànq gi mën a sànq àdduna bi. Mais xaw yi sutura gi ci nekk rek dafa jar ñu taxaw ci. Sa dépense mën naa nekk 1000 francs, nga nduggi ko, togg ko, te yoonu waa mbedd mi nekku ci. Nit day suturaal boppam. Lu sutura jeex, as gor da caa war a jóg. Ndoye Bane ngi wax sànq ne ndaxte bu defoon leneen lu dul li mu def, Ay bal dal ci kawam. Ma lay wax ne foo dégg jëf ja neel juddu ba, foo dégg njëf sa neel juddu sa. Nit ki mooy mottali boppam. Sa dépense mën na nekk milliard, sa dépense mën na nekk 1000 francs mu ump waa mbedd mi. Waaye jël ak mbuus, jël sa dépense def ca, jël sa ndugg def ca, war ca dundal fa mi dox ca mbedd mi ba yàgg mbuus gën a tareet.
Ndugg ma.
Ndugg ma tasaaroo. Nga naan jàppal ma doomu tamaate ba, jàppal ma limon ba, jàppal ma leneen, nga for dajalewaat ca mbuus ma. Toroxal nga sa bopp, xaawee nga sa sutura. Waddal nga li war a dem ci sa biir ci digg mbedd mi.
Yéen a koy def.
Lan moo la teree nga gàddu sa benn leget wala sa benn pañe boo xamante ne fii lañ ko ràbbee ci dëkk bi, soo demee mën cee dugg suturaal sa bopp?
Très bien. Boo waxee ràbb, dina bëgg lool bu fi Maam Khary Diène teewee. Ni mu ko waxee ne bu dikkee xale yi dañuy nekk ci xolam, fu mu ne ñooy nekk ci xolam. Lan nga leen di baaxee massivement nga xam ne dinañ la mën a déglu nu mu gënee yaatu? Voilà.
Waaw, man dama gëm ne loo nekkul ndongoom, ndongo daaram, doo nekk sëriñam.
Dëgg la.
Xale yi ñu bari am nañu ci volonté, mais am na loo xamante ne dañ koo war a jàng.
Mu di lan?
Gis nga, jàng bi du ne jàngu këyit kese la. Mais war nga mun a former ci sa bopp ci métier. Métier dafa am solo. Te xale yi ñëpp mënuñu dem école.
Réussir à
Réussir à l'école. Am na ñoo xamante ne école jubluwu leen.
Même ñi dem école, Même ñi dem école ba am fa ay diplôme.
xarañ nañu. Effectivement.
Sénégal ñaata nit la fi seeni diplôme di fay? Rawatina ci jigéen.
Effectivement.
Dafa am jamono, doguma la, da nga ma ne man dama bëgg a def le tour des écoles, xool xale yi ndax seen jàng mi ñuy jàng xam nañu lan la, est-ce que bëgg nañ ko ak lan la ñu bëgg doon.
Te dama ko doon def sax, di jaar ci école yi di waxtaan ak ñoom. Parce que je pense que papa daan na ko wax, sa papa Eva, culture ak intelligence bokkul. Éducation à l'école, ah, ak am intelligence. Intelligence kenn du ko jàngee école.
C'est vrai.
Sens de l'observation bi tax tey nga jóg créer dara, doo ko jàng école. Da ngay xool, di ràññee, di étonné wu. Toujours damay wax ne mag dafa war a am toujours bëtu xale. Bëtu xale mooy lan? Ngay xool dara mu lay jaaxal, nga si gis sunu boroom, mais itam ngay posé wu ay questions, di utiliser cerveau bi ba nga xam ne dañ la koo jox.
Vrai.
Donc ci wàll boobu, su ma ñëwee man si sama spécialité te muy laal environnement, mooy tey naka ngay def ba environnement bii, xam nga duñu ne nit bul dagg këriñ, bul dagg matt, mais sañ nañ koo wax soo daggee matt remplacer ko. Léegi bi may ñëw laay waxtaan ak sama benn càmmeñ boo xamante ne dafa ma ne waaw, ñun xotti gerte yi nga xam ne dafa baree baree bari, est-ce que mënuñu see def këriñ? Ma ne ko axa kañ, xottu gerte dañ ciy defar këriñ. Loolu idée gerte la, waaw, idée entreprise la.
Xottu gerte bi.
Xottu gerte mën nga koo jël, ah, boo ko boxoñee, maanaam wol ko, boole ko ak même suuf ban bi.
Muul ko.
Yaa ngi dégg, boole ko ak amidon bi jógee ci ñam bi. Waa Pire yi maa ngi leen di nuyu.
C'est vrai.
Loolu day ñëw nekk benn këriñ écologique. Boo jëlee ñi nekk côté Ndar, nga xam ne tey fleuve Sénégal am na menace. Menace bi mooy lan? Ñax boobu fay sax di nangu fleuve bi. Fleuve bi di gën a tuuti. Loolu tamit day nekk këriñ loo xamante ne mun nañ ko buddi, liggéey ko, defar ko këriñ. Donc am na yu bari yoo xamante ne recyclage la. Am na yu bari yoo xam ne du ma la wax yi nga xam ne moom la ñuy def, xooxu buy yeeg, xooxu sump yeeg yooyu nga xam ne dañ ciy def ay dëwlin, génnee ko, transformé ko mu nekk tey ay cosmétique yoo xam ne mun nañ koo jaay.
Waruñu ko woon mën a defar ba mu nekk këriñ?
Ah, lan ci?
Ndéef, est-ce que waruñu ko woon mën a defar? Mooy li suñu mbokku kaw kaw yi di toggee.
Ban?
Ndoye Bane, ndéef
mooy kiiwu nag yi.
Mooy nag.
Axa keñ.
Waaw.
Axa keñ, parce que dafa inflammable. Maa ngi dafa inflammable. Waa Kédougou yi tamit maa ngi leen di def clin d'œil, ñoom ñi def karité, parce que karité, ndox bi nga koy baratee dafa niin. Niin boobu boo ko jëlee tey gas ko ci suuf ci kan bi, jël xoox kokku karité yi, maanaam xoox bi muy nekk, nga dëbb ko, def ko, boole kook ndox boobu ba ndox bi évaporé, dafay ñëw nekk këriñ bu inflammable. Te yooyu tey am na ay projet yu taxaw pour dugal ci seen alal.
Mooy fi ngay woo xale yi.
Effectivement.
Très bien.
Am na xale yu ma xam, kenn koo xamante ne mu ngi jël tey ay pneu. Waa WIC, sama mbokk WIC yi maa ngi leen di nuyu, muy Women Investment Club, ay jigéen yu taxaw pour investir seen.
Xale yu jigéen yi, ci entrepreneur yu jigéen yi, jël suñu alal ndawtal lewuñu ko, xawaarewuñu si, dañ koo jël dajale ko pour dimbali yeneeni jigéen. Investir nañu ci projet boo xamante ne xale bu jigéen bi ISM la génne, ñeenti xale yu jigéen la ñu woon, xaw ma ñett. Maa ngi koy nuyu, soxna Souadou, vraiment di gis pneu yi ni ñu koy def, ñu jël pneu yi di ko wal ak seen loxo. Dem ba Yàlla def ñu gagné ay prix à l'international, dem ba waa DER.
Est-ce que du moom la ñuy def ci gazon?
Waaw, oui, exactement, di def léegi gazon synthétique bi. Di defar itam, am na ku ma si gis mu si defar ay table yu rafet, ay Vraiment ay Sénégalais.
Tous des Sénégalais.
Dañuy wal pneu bi ba mu mel ni sànqal.
Voilà.
Donc koy jël pneu bi aussi di ci defar pot fleur.
Exactement, ay potu fleur.
Loolu yëpp xeetu recyclage la.
Recyclage la, parce que tey soo gisee pneu, am na goudron, am na fer, am na yoo xamante ne tey pour nga recycler ko, boo ko bàyyee nii ci environnement bi du yàqu. Gis nga mbuus bu ndaw bi ngay xeeb, dina def 500 ans, 500 at balaa muy disparaître.
Balaa yàqu.
Xam nga loolu musiba la. Donc nga yor sa pañe, comme mam soxna Mami Linguère mu ko wax, yor sa pañe mbaa nga yor sa leket, loolu rek action la.
D'accord.
Astama nag nga jóg ne tey kat sama kër, ndax ñun ba ñu nekkee ndaw, ñun ñëpp dañ daan gis ne que ci biir kër yi daana am gerte tubaab, way laa mu am mango, wa ilaa mu am ñu sàkketoo def niim Wala ñu defee ko sap-sap, garabu limon.
Cerise. Ak limon.
Yooyu yëpp amatul. Jigéen bu ne tey bu jëlee benn garab mu jëmbat ko ci buntu këram wala ci biir këram, loolu bu deewee ay tuyaaba yu bare li mu fi nekk tuyaaba la. Bu deewee tuyaaba yooyu moo koy fekk.
Wala mu
Du ONU Femmes moo ko wax loolu, du ONU Femmes moo ko wax. Xam nga ku ko wax?
Sunu borom.
Sañu borom moo ko njëkk wax.
Ak gas teen.
Très bien.
Teen.
Mango.
Parce que femme.
Mango, jaaykatu orange yi, seen pot d'orange yi mun nañ ko bañ a sànni.
Seen xollitu Orange yi, comme nu ma ko doon wax, jaaykatu orange yi, au lieu kon ñuy sànni, maa ngi ñaax xale yi, di ñaax jigéen ñi, ngeen dajaloo. Dajaloo boo gis nag dafay am formalisation. Dem leen chambre de commerce, dem leen APIX, dem leen ci mairie yi sax, ngeen waxtaan ak seen ay kilifa, ñu xool nan lañ leen di organiser, dimbali leen. Suñ leen organiser, dimbali leen, xollitu mandarine yeeg, xollitu orange yeeg, xollitu pamplemousse yi, wax naa leen mun ngeen cee defar macérat, maanaam nga xooj ko ci dëwlin. Même bu dee dëwlinu togg yàqu yi, ñun cosméticiens yi dañ koy soxla pour defar saabu. Mun nga koo xooj ci ndox, loolu tamit lu ñuy soxla la. Mun nga ko def ci suukar. Boo ko defee ci suukar mooy dekk essence yi ñuy def ci comme essence voilà.
Jël essence yu yàgg yi ñu teg ñaata at ñëw di ko xooj ci bisaab bi jox jëkkër ji rek.
Voilà. Xam nga Essence boobu sax alcool lañ koy defaree, te ñun dañu ne bëgguñu alcool parce que ay jullit lañu. Mais boo jëlee def ko ci suukar, tey ubbi nga beneen marché, marché maghrébin bi, marché xalal, day nekk essence xalal boo xamante ne moom ngay def ci sa bisaab, moom ngay def ci sa ay jus. Ah, boo ko jëlee def ko ci ay alambic. Alambic, seet leen ko ci internet bi, wala kon ngeen dem ci seen TikTok yi, seet leen alambic nan lañ koy defaree ci TikTok bi.
Moom xale yi lay waxal fu mu toll nii.
Boo leen defaree seen
Macha Allah.
Xale yi nekkuñu ci TikTok bi de,
alambic di ko baxal, mu génne leen benn côté hydrolat, maanaam ndox yu parfumé yooyu nga xam ne di ngeen ko mën a jaay ci supermarché yi, ak tamit génn leen huile essentielle yi nga xamante ne c'est très très cher, dañ koy jaay ci pharmacie yi.
Mais Yii ngay wax nii yëpp ni mu amee solo, mais c'est dommage que formation bi des na ci jigéen ñi. Ku ci dajale lii ba am as weccet, sa doom day am doom, nga dem di ko yebbiwaat yebbiwaate comme ni li sama ñoom yaay li sama ñoom yaay di Li sama ñoom yaay di def.
Nañuy dugg ci centre de formation.
Woote fii ci woote ndaje, ñuy nekk ci digg te mbedd ma, baare mbedd ma, di ndayalee ko jëkkale yooyu noonu moo tax jigéenu Sénégal yi bari tardé.
Nañu woote TFM, jël sama téléphone.
Non.
Bu boobaa.
Ma jàppale leen.
Gis nga yow mi leen di wax teg nii ci yoonu dañ naan sax wéro. Ah, jigéen ñi soo nekkee ci benn dëkk di def affaire développement yi, dem ñu ni sax yow mii kii wérul.
Xam nga ñam bi ba ma gis pire.
Waaw.
Nga kii sax wérul.
Ñu koy jooytu.
Dañ naan kii wérul.
Ñambi bi, ñun Congo formé nañu ci xollitu ñambi bi, ñu defar ci saabu. Ndoxu ñambi bi biñ koy raxasee, ñu jël ko évaporer ndox bi comme nu ngay évaporer xorom, mu nekk amidon.
Spaghetti bi.
Nga jëlati ñambi bi, mun nga ci defar gari, mun nga ci defar fufu, mun nga ci defar attiéké, mun nga cee defar farine. Farine panifiable bi bokkul ak farine fufu bi. Ah, farine panifiable bi da lay permettre nga defar spaghetti. Ñun def nañ spaghetti ñambi, defar nañu vraiment, am na yu bëree bëri yoo xam Exactement, def tapioca, lu ne mën nga koo
Te mën nga ko araw sax def ci sa tapioca.
Waa Facebook, jigéen ñi, xale yi, ñu ngi wax dëgg Yàlla, ñu ngi ñoom itam Ñu ngi joxe seen xalaat, d'accord nañu 100 % ak waxtaan bi am ci Wareef.
defar vraiment.
Adja Linguère, ndax yow itam léeg-léeg ma seen la nga ne jigéen ñi yéen lay waxal, kon mu mel ni jigéen ñi ku ci nekk ak secteur bu mu nekk ak domaine bi muy def.
Xam nga maam xarit dafa laal sànq lu am solo. Ndooy di ko ci jàppale. Xam nga moom foofu chaque jour daf ñu fay xas. Mooy que dem yebbi ji bi. Te wax na dëgg tamit, parce que 5 millions yi ngay jël di ko yebbe naan damay bañ xas. Xas mi ngi tàmbalee ci toog ne yaa ci ne ngaj falum L'Observateur, amoo xëy te ku xëy bu wàccee nga ne ko loo indaale. Li ngay toog di kaa ci nit ñi, boo ko jëloon ci 1 million boobu nga kaa ko ci looy def, bu yàggee mu jural la 5 millions. Te réew mi koo dégg ñu xas ko rek da ngaa amul njariñ. Te ku amul njariñ amul koo soxlaa la ko te fi nekk, koo soxla muy sa sang nga jaamu.
Ñu xase ko sa yaay.
Ah.
Waaw, ndax doom bu tekkiwul dara ñu ne yaay jaaboon.
Déedéet, dañ naan doomu diw ji.
Waaw.
Waaye cey bu leen wóoree ne yaay dagg doo buumi gàccey. Sama dooma maa ko yoroon fii ci koñ bi, maa ko juddu lu ci sama loxo yi la juddoo. Te ba sa yaay ba muy dem maternité tàggu leen sax, c'est-à-dire 1000 francs yi nga war a joxe la ñuy lijjanti rek.
Très bien.
Léegi nag millions yi boo lijjantiwul ba am ko, te gis nga damay faral di ko wax. Sama maama ko daan wax, sama maama daan wax naan mag lu mu denc 40 guddi mu fajal ko soxla. Soo ko waxee mu ne afaal am yàq daa fonk toog ñàkk, jox ma fii sama socc yooyu ma denc ko ci sama ngegenaay bi. Boo ko ne socc yi su ma génnee jënd la, mu ne am yàq moo fonkul ak ñàkk. Gis nga li nga mënul ñàkk da nga koy téye. Te chaque jour ñu ne dëkk bi amul liggéey. Dama ciy nuyu benn waa ju baax ku tudd Demba Gueye. Dafay def lu am solo, dinaa la boole ak moom. Li ngay wax bu leen dem ci seen TikTok yi, guddi day jot mu toog ci TikTok bi def live, jóg job, wut liggéey, di jël ay kii ay xale, kenn mu lay ñëw defal la social, ñëpp woote si numéro boobu defal la dara, wala mu jël ay xale placé leen fenn ñu dem nekk fa ay journalier. Kon kooku buñ ci amee 10 wala dem defal leen formation, yaakaar naa lu baree bari dina dox. Mais dëkk bi dañu toog tamit di seetaan xale yi, te gis nga frustration bu bari.
Waa plateforme Kaay Kaay Job aussi. Ay mbokki Mamadou Ndiaye.
Kenn du ñoom. Xam nga Ndoye Bane daf fee waxoon tukki tekki ak toog fi tekki.
Dëgg la.
Ma gis ne xale yu baree baree bari ñi ngi gëm léegi toog fi tekki.
Sama mouvement bi.
Nga gis xale bu jigéen boo xam ne day jekk taaru. Li ma gën a neex mooy li ma daan gis Abidjan, dama commencé di ko fi gis, mooy xale yi di yor seen genre chariot yi di dem.
Waaw.
Ak yor seen ay thermos di def café. Jël sa bool, lem sa ay wax ba mu rafet nga def ko, jël say dàll teg ci kaw.
Mami, doguma la, jigéenu jula sama mbokk yi ba ñuy nekk xale bu tuuti la ñuy commencé jaay ay banaan naka plantain.
Plantain.
Waaw.
La ñu koy commencé. Ba ñuy nekk xale bu tuuti la ñuy commencé di dajale pour bu nu leen takkee ëllëg, ñoom naka la ñuy duggee ca biir kër ya mën a toog liggéey. Tey soo demee au Mali, di nga gis ne xale bu jigéen bi bu ñu ko takkee aussi yaayam daf koy jàppale bu baax a baax pour que mu mun a am assise, mën a toog, mën a dëgër, mën a liggéey. Yi ñu daan jël di ko def ay complexe.
Xam nga dañ lay wax ne que environnement day formaté nit.
C'est vrai.
Tey sama turandoo, maa ngi koy nuyu, maam xarit Boli. Dafa dem Ouganda.
Dëgg la.
Mu xëy gis ne ña fa nekk sa école ba yëpp ay borom alal Am na 13 at.
Amagul 10 ans am na. 13 at.
Mu ne xarit bi, comme dañ koy tere moom mu génn, mu ne xarit bi: sama yaay li ma may, demal nga jëndal ma ay fil sa supermarché ba. Kooku dem jëndal koy fil, mu commencé nas ay caq di ko jaay.
C'est vrai.
Fi mu ne nii, keroog papa ja dàll yaa dagg, mu naan waa man sama dàll yi sëñ Tamsir boo yaa Boo ma gisee ñaanal ma, comme mu ngay ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu koy nuyu.
Mu ne dàll yi daa dagg, maam xari na yaay ji: yaay, génneel foofu nga jox sam papa lu mu jëndee ay dàll. Mu ne ko waa loolu nu mu demee noonu?
Dëgg.
Mu ne ko damay def business ak école bi. Mu ne ko loolu ngay def te man yëguma ko. Pour wax ne rek, xale yi tamit bu ñu leen tënk, empêché leen.
Dëgg la.
Damaa dem benn école sama koñ fële Yoof, may nuyu waa Yoof yëpp ak sama mbokk lébu yi. Xale bi ne ma: man de dama daan dagg ay fil pour defar rajo, sama papa di ma dóor. Déedéet, nañu bàyyi xale yi seen imagination.
Teel leen a orienté.
Am na luy nelaw ci moom.
Exactement. Yàlla ku ne dafa am don bu mu la may. Nañu bàyyi xale yi ñuy découvrir lan mooy seen don, pour que ñuy mun a dem si loolu. Xale bu lay poser question bu ne ko yow nga jànni ko da nga bari wax ba del xool question yi nga koy jéem a orienté.
Da nga
Man de ni may def le matin bu may yóbbu sama doom, su ma amee temps yóbbu ko, damay gis leçon yi mi, damay ne ko ubbil sa cahier nga réviser. Suy réviser di may ne lampe torche, ma ne ko torche bi Jàngal nañ la, waaw, lii mooy réfracteur bi, fii mooy manche bi pour téye ko. Mais est-ce que xam nga kan moo ko inventé? Est-ce que xam nga ban at lañ ko inventé? Ma daa dee jël sama portable si tàng-tàng bi, tàllal ko ko ndax maa ngi dawal, ne ko seetal si Google bi. Mu seet, am réponse bi, commencé di poser wu ay questions. Mais doo jël xale bi nga commencé, bu la laajee rek nga fël.
Nga fel ko.
Et puis maam xari, dinaa saisir occasion boobu wax la muy ci suñu émission di émission Pape Cheikh Diallo. Wane nañu ba tàyyi xale yoo xam ne dañuy toog di defar ay avions yu ndaw. Dañuy toog di def ay waaw, mais doo xam sax fan lañu mujj. Est-ce que am nañu benn maison boo xam ne dina leen accueillir, jàppale leen, gunge leen en ce sens? Doo xam. Da ngay gis koo xam ne tey pour mu jàngi métier, ñu ngi nuyu bu baax sunu frère Moubarak Lo. Nee na nañu bàyyi di tënk rek xale yi ne dañu war a jàng par force. Parce que yenn yi ci famille daf may dal, day dal keneen. Sa doom bu bañee jàng sax daf lay def gàcce. Nañu waxante dëgg.
Doo ma rusloo, doo ma toroxal sama nawle yi.
Yow xale bi nga bëgg présenter tey mooy ka nga xam ne nangu na dem jàngi. Ñu ngi encouragé bu baax suñu doom yi pour ñu jàngi. Mais xale bi nga xam ne dafa bëgg métier, Elisabeth maa ngi koy nuyu, c'est une voisine. Dafa toog ca këram, ñii bëgg a jàngi, ñii bëgg ñu jàngi. Suñu benn doom ne moom menuisier la bëgg a nekk. Mu yóbbu ko ci école.
Effectivement.
Mu dem jàngi menuiserie. Léegi ba bés dama xëy ma romb noonu la, mi ngi ree. Ma xëy romb gis ñu taxawal armoire à la zone A. Armoire ak kii. Ma ni waa lii moom rafet na di, ñu ne ma diwa ko defar. Ma ni waa diw kañ la màgg? Ñu ne ma dafa dem école nangam dem jàngi.
Dem nañu foire, benn foire internationale Dakar, ànd fa soxna si, fàtte naa tur bi nu mu tudd. Meuble yoo xamante ne defar nañ ko fii ci Sénégal, di jaayee benn commode 2 millions de francs. Benn commode laa wax de.
Te ñun ñu dëkkee réew mi yëgaguñ ko.
Exactement, parce que commode bi na ma ko defaree, daf ko encastré. Amul pont. Kenn daaju ko. Donc loolu mu nekk artisanat bu yéeme.
Bu rare.
Bu set, bu rare. Loo xamante ne fii lañ ko defaree Sénégal di ko génne.
Dëgg la.
Ah, te loolu yëpp mun na nekk. Mais encore une fois, bañ a tënk xale bi ci forcément yow lii mooy sa yoon.
Du loolu.
Léegi man dama am sa yóbbante.
Moom laay dëggalaatal mami, maa ngi ñëw. Xoolal ñun ni ñu doon dawee ci maroquinerie tubaab yi. Yow da ngay convenir ak man tey ne nga dem jënd sa sac ci Nene Yaya moo la gënal.
Effectivement.
Ne nga dem jënd sa sac tey ci jaara moo xam ne daw daw na ba ñu composel ko ay sac moo la gënal.
Lii ma sol.
Veste bii nga sol, c'est abidjanais.
Effectivement.
Et yooyu yëpp dafa am solo, macha Allah. Yaa Linguère, am na nga ni.
Wallaay Gis nga bogolan bii de, gars yi duñ koy faral di sol. Te maam xari xam na ne waxuma la sax rafet gi mu rafet, waaye faj gi nekk ci biir rek, xam nga sax yow mi ci sa bopp di may wax. Damaa am sa yóbbante Maodo Malick Mbaye bu ANAMO. Nee na 3 ans ngi nii mu di la wër pour formation wu femmes yi nekk Pout, yi nekk Thiénaba ak Oussouye. Donc nag kon am nga koo xamante ne moom mi ngi lay wër.
Oh, c'est bien.
Tey ñu gis ne ANAMO itam mi ngi taxaw ci taxawaayu am solo, di récupérer yenn.
Nee ko Mame Fatou dafa ne ci ay loxo, nee ko dafa ne ci ay loxo.
Ah, déet déet.
C'est-à-dire sax Maam xari, maam xari dafa
Dafa ne ci ay loxo. No Kura Ndiir, Kura moo ne ko.
Maodo est notre frère.
Non, frère.
Fu mu la woo nga daw.
Maodo sa frère.
C'est mon
Neel ko Kura nee na Maam Xari dafa ne ci ay loxo fi.
Oui, ma Malick.
Ndeysaan.
Malick Waaw, léegi doo bàyyi ma tontu kii may waxal nii ba pare.
Ku loxo Kura Ndiir. Waaw.
Maodo Malick, maam xari ñëwul parce que su ma paree ba yàq la.
La béykat.
Ay jigéen Xam nga man dina may dal ci soxna si toog.
Li ma bëgg a expliquer
Man bu waxee ma ne ko man day bëgguma xam foo féete, ndax moom diri bagage rek lay def di dem. Et dëgg la, dëgg la, da ngay xëy di ko seet. Ma ne ko mais toi, tu es dans quoi? Mu ne ma que les femmes.
Maa ngi Touba. Maa ngi nuyu bu baax.
Delluwaat nga.
C'est vrai.
Sëñ Cheikh Abdou Ahad Mbacké Gaynde Fatma.
Ndeysaan.
Bi nga xamante ne vraiment moo ñu dalal. Yóbbu ñu si xalif bi sëñ Muntaxa, yal na ko Yàlla Yàggal ko suñu kanam.
yàggal ko fi. Amiin.
Mu vraiment ubbil ñu, ubbil ONU Femmes buntu Touba.
Macha Allah. Macha Allah.
Ñuy formé nañu yàggul 500 jigéen ci saabu ak ci détergent. Parce que détergent, damaa gis ñuy jël détergent yi fi ne, di si sotti ndox, di si def colorant. Loolu du détergent. Ndooy gis naa détergent pire. Bëgg naa xam jigéen ñi, parce que foog ñu jàngal leen base bi nan lañ koy defaree, parce que foofu la xaalis bi nekk. Ñu war leen a former nag lu tolloog 5000 jigéen balaa màggal bi, incha Allah. Ci nag waxuma saabu rek, ci fruits et légumes, céréales, gerte gi, Mu am ay innovation yu ñu bëgg a indi, soxna Eva. Tey ñun ñu ngi jàngale par exemple pâtisserie, mais di utiliser produits locaux yi. Tey boo waree defee pâtisserie, au lieu kon nga def par exemple macaron, macaron tubaab bee ko inventé, nga ne naa defar macaron pistache, ñëpp di jaay macaron comme France. Lu tax doo defar macaron di tax?
Ah oui, ah oui.
Di tax ak na mu neex.
Xam nga, tey nga jël céréale locale bi, sénégalaise yëpp ñu ngi def la même chose. Ñu ngi jël araw, caakri, sànqal. Dëgg la, mais am na yeneen yuñ ci war a mën a def. Tey mun nga def riz, ceeb bi nga soufflé ko, mu nekk comme céréales yi ngay lekk au petit déjeuner. Ñu koy defar ay gâteau yoo xamante ne moo gën a baax ci xale yi que chips yi di utiliser dawlin. Xam nga, te loolu yëpp lu ñuy jàng la. Parce que tubaab bi balaa muy am machine bi koy transformer, dafa jaar ci casserole, jaar ci taal, lu yomb loo xamante ne noonu la ko defaree. Kon ñun, même soo amul jumtuwaay machine yuy jar ay 700 000 euros, war ngaa mun a ut xalaat bi ba xam nan ngay transformer yenn produit.
C'est que problème bi mooy ñun
Waaw.
Jërëjëf.
Sénégal, ñu jéggal ñu, mais dañoo desee xam suñu bopp. Li tax Dañ ñoo jàngalul suñu bopp.
Maanaam?
Ñun li ñuy jàng ci école ba, soo demee ko ci takk jabar tey ji, soo reer jotee, su la tegul à table, day yaakaar ni moom kiiwul, jox la pour wala ngeen beru, ku nekk mu jox la sa plate bopp, yëfu siis yooyu noonu. Ah, loolu laay wax souvent, Eva di ma ci sànni ay sànni xeer, sa doom plate xel gi nga yëfu kii booy yooyu mooy booy yambar yi ngay gis, ay yambar la ñuy doon. C'est que tubaab tubaab lu gi nekkee dañu ko jàngal ci école ba. Soo demee école, jàngalul ñu suñu bopp. Soo demee école, jàngalul ñu sëñ Touba, jàngalul ñu maam El Hadj Malick, jàngalul ñu papa Eva Tra ñu doon woon léegi mu toog ak Senghor.
D'accord ma.
Jàngalul ñu loolu. Descartes yàgg naa ko kaas ay Karl Marx ak ay ñu kenn
Man sama doom barka Dembo Ndiaye la ñëw di réciter Njëmbat Mbóoj. Xam nga.
Waaw.
Man sax ma fàttale ma lu bari. Donc d'accord.
Waaw.
Macha Allah.
Mais par Li École ba.
Fu mu ko jàngee? Fu mu ko jàngee? Waaw, mais lañ koy xoolal, lañ koy Xoolal.
Américaine. Déet, xam nga lan laa la bëgg a wax te d'ailleurs loolu je pense exemple la war a doon, parce que ñu nga ca école américaine ba, mais ñu ngi jàng tradition africaine yi. Waxuma ci Sénégal kese de. Dañuy Fii ci dëkk bi.
École boobu fu mu ne fii ci dëkk bi? Waaye école yii ñu am day école publique yi ñu am. école publique yi ñu am jàngaluñ ko fa de.
Mais maam Tey ñu ci mel ni américains yi tey.
Ay Lat Joor jéggul raay ba ak yooyu dong lay jàng.
sa cosaan daf leen intéressé tout de suite.
Mais corps de la
Parce que nit ki yu bare mi ngi koy def.
Dañu am sax De
Parce que Ndoye Bane, nit ki yu bare mi ngi koy def. Il faut boo ko bëggee xam, da ngay topp cosaanam. Gis nga ñun ñii, cosaan ñun nangu ko ñu bañ ko nangu, daf ñuy dab.
Dëgg la.
Quel que soit dëkk boo mënti dem ak noo mënti def.
Wax tamit.
Non, c'est que complexe bi may
Non, dama la bëgg a yokk ci complexe boobu ngay wax. Bul fàtte ne tamit dañu tollu jamono boo xamante ne il est très important nga tëye li nga moom, mu nekk sa terroir.
C'est vrai.
Il est très important parce que loolu mooy sa racine. Mais il est très important tamit nga bañ a tëju ci àdduna. Xale ba ngay jàngal tey mu toog table, dama lay wax, ba ma amee 22 ans lañ ma invité Jean-Claude Trichet, directeur de la Banque centrale européenne. Ma toog juróom benni kaas, palaat ya tegaloo, fourchette ya, kuddu ya, paaka ya ak si kanam.
Bagage, waaw.
Mais ndoy bu ma mënul woon à table.
Waaw.
Boo amul Tenue.
Nga jël loxo.
Déet, déglul ma wax la. Déet, déet.
Nga jël loxo.
Ngaa jël loxo si sa dëkk fi nga ne.
Waaw.
Tey yow boo amee gan, war nga kaa mën a jëlal loxo.
Mais ñoom
Gis nga gis nga ministre Ministre du commerce américain bi mu fi ñëwee.
Non, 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 loolu lay wax.
Dafa ñëw ndeysaan, ñu toog nekk 10 entrepreneurs. Ñu toog.
Loolu man la ma laaj ndoxam raxasu de.
Ministre bi ne nañ ko may café.
Barke.
Te boobu mu ngi añ. Ma xam ne dafa ragal ndox mi. Yaa ngi dégg? Ma laajte restaurant bi ñu nekkoon, ma ne leen da ngeen yéen am ngeen bisaab? Ñu ne ma waaw. Ma ne leen lan ngeen koy def? Eau minérale. Ñu ne ma waaw. Ma ne ko monsieur le ministre, làkk ko ci anglais. Ma ne ma waaw. Ma ne ko am nañu ay spécialité loo xam ne eau minérale lañ ko defaree. Ma ne ko entrepreneur bi toog en face yow, ndaw si xaw ma woon nu ma tudd. Ma ne ko ci bisaab lay yëngu, ñamal bisaab, moom la ñu tuddee hibiscus sabdariffa. Mais ba mu ko ñamee dafa nekk leneen ci moom.
Mu daal di bàyyeeku.
Te tey États-Unis boo demee Starbucks yépp dañuy jaay bisaab.
Mais dañ koy jaay ci anam bu sell, bu rafet.
Mais gis nañ fi concept layu.
Instantané bi boo xam ne Da ngay ubbi.
Mais gis nga table jooju ñu la tegoon.
Gis nañ fi concept layu.
Eva, gis nga man sa table jooju.
que nous apprécions énormément, énormément.
Xam nga maa yow ñu ngi waxtaan ci yooyu noonu.
Waaw.
Foofu ñu ngay wax noonu, foofu ñuy waajal suñ fa demee.
Waaw.
Suñ tegee table jee fourchette, kon naa la teg gàcce de, parce que ndox raxasu laay laaj. Man munu ma lekkee fu fourchette ak.
Waaw, mais nit ki nag nga mettre sa bopp à jour.
Munu ma ko. Mais man munu ma ko.
Mais boo ko mënul yow.
Man damaa juddu ci raxasu.
Waaw, wuyu ma.
Lekke loxo pare dem raxasuwaat wommeeku. Man loolu laa jàng. Loolu laa xam te dama ci fier.
Waaw, d'accord.
Du ma dem fenn nag di def loo xam ne mënu ma ko.
Waa, déglu ma.
Su ma defee di jël fourchette bi mu tëb dal ci bopp nit wala Loolu lay def.
Du tëb. Benn da ngay jàng te surtout Loo mënul tey.
Lu may jàng. Mais tubaab bi jàngul ni may lekkee, may jàng moom ni muy lekkee. Pour lan?
Day ñëw.
Non, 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 non.
Ñëw jàng.
Non, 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 non. Du ma ko defaa li lay waxati.
Bu ñëwee sa kër nga Man li ma bëgg mooy yow.
Waaw.
Xam nga ñuy wax égalité de chance homme femme.
Ma jàng nu ñuy lekkee
Mais dama bëgg sa doom bu jigéen.
Waaw.
Nga jàngal ko dank.
Waaw.
Mu xam ni ñuy dankee.
Mu ci la juddu moom.
Déglu ma, mu xam ni ñuy dankee.
Waaw.
Waaye mu mun a téye fourchette parce que ëllëg xamoo ëllëg fu mu koy fekk.
Xale yi dañu war a nekk passe-partout.
Mën na koo fekk sax fii si dëkk bi.
Waaw.
Vrai.
Waaw.
Ah, mu nekk ngandu maamum kilifa.
Waaw.
Parce que sa doom waroo koo mën a jombal présidence. Yow yaa ngi nii.
Waaw, le président du dang.
Yow xalaatoo woon ne doo nekk Yaa ngi dégg.
Président du dang. Mais même suba déglu ma, Leelal ba xamal.
amaana suba nga nekk député, gannaaw suba nga nekk ministre. Déglu ma rek, boo nekkee ministre war a nekk en représentation diplomatique.
Waaw.
Wala nga nekk député, wala monsieur le maire mi nga doon tey jii.
Waaw.
War a nekk en représentation.
Il faut ma lekkee tubaab.
Am na loo xamante ne waxuma nga nekk tubaab.
Ma lekkee tubaab, lekk ko di tubaab.
Déedéet, dama ne nga may sa bopp chance yoo xamante ne.
C'est vrai. Ouverture baax na.
Foo mën a nekk bokk.
Wa man nag
Gis nga capacité à s'adapter. Loolu mooy intelligence.
Man d'accord.
Jërëjëf, Mame Khary Diène.
Non, dëgg waaw.
Waaw, jërëjëf.
Égalité amu fi.
Waxtu bi xoj nañu.
Non, non, non.
Ji Ndoye Bane, fi nga nekk baax na.
Il faut may wane.
Waaye boo ca yokkee li nga xam ne Mame Khary, loolu il faut se mettre à jour.
Non, non, non.
Jamono moo tijjeeku léegi.
Ni nga mel daal, ni nga mel daal soo ko doonee, man ni ma mel mooy ba ma juddoo dama fekk sam papa yi dànk.
Ñu ngi
Waaw, ma jàngal la dara, ma mayale ko téléspectateur.
sama yaay di dànk, ñu jàngal ma dànk. Waaw, xam.
Buñ la tegalee juróom benni fourchette, juróom benni kuddu, juróom benni palaat.
Ay ca nga tëjee foofu, maam. Lépp ci ouverture jigéen.
Xamal ne On va de l'extérieur vers l'intérieur. La jóge la gën a sore.
Ya gën a ndaw.
Moom ngay tàmbalee di jëm ci li gën a jege.
Moom ngay njëkkee. Très bien.
Loolu kese la.
Jërëjëf. Jeex na.
Loolooy secret bi.
Waaw.
Verre yi tamit ba gën a mag mooy ba ndox ba. Yi si des nag di nga am verre à vin.
Am na yoo fa dul soxla.
Yu am na yoo xamante ne buñ la tegee à table, boo ko buggul, tegal sa loxo. Boo ko tegee ñetti yoon, serveur ba nand na ne yow loolu soxla woo ko, day ñëw mu di.
Mais xam nga tey Mami Linguère mi bu fi nekkee ma tooñ ñu tëjee Mami Linguère.
Xam nga man maa ngi la fi doon sama yoonu France ba ma lekkee yàpp Bamba.
Boo fi nekkee première dame, faw nu defar suñu toogaay.
Te maa ngi waaj sax de. Maa ngi waaj de pale laaj.
Ah, buñ fi nekkee première dame, ma naan la dara.
Gisoo temps yi ma génne ci mbedd mi ni laay nuyoo xale yi di def mère bi.
Très bien, lii mooy seen émission Wareef. Soxna yi la ñu bëgg rek ak xale yi seen nekkin gën a yomb ci société bi.
Non.
Moo tax bu ñu waxee mois de la femme, mois bi dafay barkeel. Dana jaadu ñu waxtaanee cuisine, dana jaadu ñu waxtaanee entrepreneuriat, dana jaadu ñu waxtaanee famille, dana jaadu ñu waxtaanee santé, reproduction, lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu kuy accoucher, ku am doom, noo koy toppatooyee, yow ci sa bopp naka ngay toppatooyee sa bopp ba bañ nekk di nef nef nef, parce que nef boobu dañuy wax ne nañu yokk xeetu yonent bi, dañu koy dégg ak kay.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye sorel jur bi itam, njur sorel mami naka la?
Soreel njur.
Soreel njur itam dana tax yow mi yaay ji nga am aisance, nga am noo toogee nu baax, noo xam ne sa kër dana naat, jàmm dana fa am. Soxna Miya Ndour moom itam bokkoon na ci causerie bi, ñu ngi koy remercier bu baax a baax a baax. Maam xarit, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, maa ngi vraiment sargal suñu mbokk jigéen ñëpp, di leen wax ni 12 weer yi nga xamante ne suñu boroom da ko dañu ko jagleel, bés bu nekk défi bu bees la.
C'est vrai.
Mais bés bu nekk opportunité la. Bu leen di décourager et jigéen ñi nañu ubbi seen xol yi, parce que xol mooy nit, pour di mën a bokk, pour di mën a jàppalante, parce que góor ñu bari fi ñu rawee dañuy nangoo dajaloo, kenn jiite leen pour défendre lan seen intérêt bi ñu am en commun. May wax ne rek dellu ci thématique bi, jël leen action si lenn loo xamante ne xam nga ne ko yaa ngi koy def tous les jours muy yàq environnement bi. Jéemal benn benn rek boo changé, bu dul ji garab bi wala bëtt teen, loo xamante ne amaana ñëpp mënuñu ko, mais si sa kër la nga xamante ne mën nga ko changer, loo xam ne dina dimbali Adduna bi mu gën a naat. Parce que loolu lañ fiy bàyyil sañu ay doom. May nuyu sama soppe yépp, sama xarit yépp, samay noonu sax maa ngi leen di nuyu.
Da koy jar.
Di leen ñaanal Yàlla. Yal nañu Yàlla mayaat gise ak daje.
Amin.
Ci jàmm.
Amin.
Wér ak wérle.
Amin.
Ma leen di remercier bu baax ci confiance bi nga xamante ne moom ngeen ma jox.
Merci beaucoup.
Waa Pire nag.
Soxna Mami Linguère.
Wallaay.
Ndoye Bane.
Waaw.
Maa ngi nuyu waa Pire yi.
Koura.
Vraiment kontaan naa ci invitation 8 mars bi nga xamante ne joxoon nañ ma ko. Di leen dig daje nag, nee naa nañu formaliser. Noonu laay nuyoo itam waa jigéenu Touba yépp.
C'est vrai.
Di leen encourager, ñuy ay jigéenu jàmbaar. Di leen wax ne kuréel bi nga xamante ne waa ONU Femmes la. Nekkal fi jigéen ñi, foog ma tudd leen ndax 8 mars bi, mois de mars bi.
Dëgg la.
Soxna Oulimata Sarr itam di ma jox saa su ne confiance am. Maa ngi leen di nuyu, di leen sàggal. Si wàllum jigéen toujours, nañu wax ne il est important jigéen di oser. Oser bi nag du ci wow bët. Oser bi mooy nga xam ne fépp fu ñuy jël décision te di ko jëlal jigéen ñi, jigéen war naa mën a toog. Keroog soxna ministre bi nga invité, Néné Fatma, maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax, muy jigéen bu jàmbaare, buy def ci jigéen ñi.
Néné.
Vraiment maa ngi leen di wax ne ñoom ñi nga xamante ne tamit dañu jiitu nekk foo xamante ne ñu ngi fay jël décision pour jigéen, nañuy xalaat toujours orienté ko jigéen, parce que jigéen nu muy xalaatee ak góor nu muy xalaatee toujours du nekk benn. Yaa ngi wax, soxna Eva, ci wàllum santé. Gis nga tey boo ñëwee yore ay fonds yu bees ne dajale góor ñi, loo leen bëgg? Hôpital bu bees, école bu bees. Boo dajalee jigéen ñi en général, berleen foo xam ne ñoom kese dañuy am baat pour wax, dinañ ne la ñun kat am nañu hôpital, waaye lal yi doyul, amuñu couverture, médecins yi nekkuñu fi.
Dëgg la.
Donc beneen façon xalaat la.
La jigéen.
Nañuy inclure jigéen ñi, te jigéen ñi tamit nañuy xalaat ne fu ñu nekk, yow nga nekk jigéen, am na yeneen jigéen yu nekk sa gannaaw, na nga leen xëcc, na nga leen représenté.
Ñoo représenté. Très bien.
Ci bépp fànn nag, si sa nekkin yow si sa bopp, waaye itam ci baat bi nga xam ne yow am nga ko te yeneen i jigéen amuñu ko, nga war koo porter au.
Dëgg Jërëjëf.
Jërëjëf.
Maam Khary Diène, bànneex la saa su ne ñu dalal la. Jërëjëf, ñu ngi remercier bu baax a baax képp ku toogoon di ñu seetaan. Mami Linguère, xanaa balaa ma lay jox kàddu gi, may leen ma ma joxe numéro ki ma solal sama robe bi.
Wallaay, jar na ko.
Aïssata Sy de nee na namatul printemps au France, tournesol ya. Kon boog ñu ma nga nekk ci 77 974 4 03 97, 77 974 03 97. Waaye dafa am lu neex a neex lu am ci mois de la femme bi te Orange defal ñu ko. Xam nga dièse 144 dièse, man dama foogoon ne sax sànq ba ma seene dièse 144 dièse, dama foogoon ne benn 1 la ak ki ay ak 6 0, waaye ndekete damaa juum, 1000 francs la. Xam naa ba borom dafa juum, mais ñu ngi koy nuyu. Très bien. Alors dièse 144 dièse, da ngeen di def seen transfert. Bu ngeen defee transfert, moo xam ci région bi la wala ci sous région bi, di ngeen am benn image boo xam ne réception lay doon, obtenir une réception internationale. Bu ko defee nag ngeen effectuer paiement ci wala ngeen fay loo xam ne da ngeen ko jënd rek. Chaque semaine di ngeen am, dinañ def tirage au sort, ngeen gagné benn parure en or wala ngeen am benn bague en or. Kon mercredi 8 mars la woon, mercredi 16 mars, mercredi 23 mars ak mercredi 30 mars. Liñ leen di wax nii lu leer la, macha Allah. Topp leen rek ci dièse 100 144 dièse, def seen ay transactions yi ngeen bëgg a def. Di ngeen am toujours benn message bu ngeen di jot pour ñu won leen ne bokk ngeen ci ñi nga xam ne dañu gagné. Kon boog Orange moo ko sargalee jigéen ñi. Ñun sax Orange, yow sa couleur rek daf ñoo doy.
Wallaay.
Linguère.
Ah, man nag bala maa couleur bee doy ma gis benn envoi.
Man de damaa foogoon ne sax ma ni waaw, li ëpp na ndeket.
Ñaar la la yónnee.
De bàyyi noonu, dama foogoon ne 6 0 la.
Mais ñaata zéro la?
Ba bàyyi rek.
Ñett. Ñaar.
Ñaari zéro la.
Yónnee waat ko Maodo Malick Mbaye, xam naa ne man li ma Li ma wër mooy 10 francs nga may dugalal.
Moo ko yónnee.
Waaye billaay boo ko dugalee dootoo ko def.
Macha Allah.
Maa ngi ñëw jokkale la léegi ak soxna maam Xarit Diène.
Ndeysaan.
Ndax ci loolu nga koy woo, da ciy sawar loolu, ndax foofu la taxawee jigéen ñi. Muy wax léegi itam ci nit ku am solo di Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Gaynde Fatma, di doomi soxna Baali moom soxna May moom Cheikhul Khadim. Boo demee Daaru Musti itam fekk ko fa mu saf fa sàpp, wax dëgg Yàlla am ci diggante Cheikh Awa Balla ak Modou Awa Balla. Moom loolu rek la xam, ndaxte ci kër maamam la ñuy formé jigéen.
Ñi waxuma la formation wu leneen, waaye former ndaw lu jigéen ba mu am yar, am teggin, am comportement bu rafet, xam ni muy toogee, mën a nekk ci biir néegu sëyam, mën a yor yeneen i gone yi te dara du leen metti. Loolu rek doy na ndam. Ñu ci ziyaar bu baax soxna Astu Gaynde Fatma, moom itam di jigéenam. Tey ñaanal sëriñ Isaaxa moom itam Yàlla gën a seral tëraayam ba.
Amiin.
Waaye di jaale njabootuk sëriñ Modou Bousso Dieng. Wax dëgg yàlla, sëriñ Gass moom fi jóge fan yee passé. Gis nga rek li ngay wax léeg-léeg, yenn yi day ñëw du la fekk nga nekk ci toogaay bi ngir mën leen ko jaale. Mais ñi ngi leen koy masawaat bu baax a baax. Oustaz Babacar ñaa nekk fële ca mairie bu Parcelle, waaye di yóbbu waa kër gi yépp, di ànd ak ñoom, di leen gunge ci demu Màkka gi. Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Oustaz bu xaw a kii la nag, bu Oustaz bu architecture la ko.
Sunu xarit.
Man seen xeetu oustaz daal am naa ci tiit daal, waaye nag Modou Fall moom xam ngeen ne ku koy fréquenté rek mooy loolu moom daal.
Baye jàmbur,
Yàlla na Yàlla def jàmm. Oustaz Pape Hann daal moo ci oustaz bu sell bi.
Ndeysaan.
Tarkalla, di delluwaat di béggewaat ñëpp, di wax ne ki jaar ci yére bi nag mooy Thiat Diop. Sama rakki bopp mi ngi fii ci kër Linguère, 77 899 68 49. Yemul rek ci di ma solal, moo ne ci yaram bi, moo nekk ci bopp bi, moo nekk ci lépp, sama rakk jooju. Ndax moom bi ñëpp di jéem a jóg di teg waar, moom it mi ngi dóor waar, jël léppam nag tuddee ko kër Linguère Diop, magam ji mu sës ci moom rek tërëku ko. Woo leen ko ci xeeti neexal kër yeeg lépp, 77 899 68 49, mu defanteeg yéen ci xeetu baax baax yi. Kenn gënu leen waa Sénégal, ba suba ak jàmm.
Très bien, Ndoye Bane.
Jaajëf, di leen sant, di leen gërëm, di nuyu jigéen ñëpp, sama xarit yi, surtout jigéen ñi nekk Pire, ñoom Kurondi rek, ñoom Ndaak Caam ak femme yëpp rek. Mais Khady Diouf muy
Ndaak Mbàkke Gueye bu Pire mi ngi lay nuyu.
Muy woo Ngoyaan, Ndaak Caam, waaw, mooy Ndaak Caam.
Khady Diouf mel.
Mu Ngoyaan. Moom laa bëgg nga woo ko fii.
Man dama bëgg Ngoyaan de.
Émission
Waaw, mais dëgg la, émission femme la ñu wax.
Waaw, femme la te moom de moom mi xam nga.
Le 8 mars, Khady.
Waaw.
Danaa ci wax léegi ak réalisatrice.
Waaw, mais Ngoy dafa war a ñëw. Ñu waxtaan ca fin ba nga Ngoyaan.
Les amis fidèles de Wareef.
Waaw.
Ñu wax ak ñoom. Ña nga xam ne ñooy jigéen ñi nekk à l'extérieur. Ñu wax ak ñoom. Nee naa fu mu ne nii weeru
Ah, Khady de war naa ñëw Ngoyaan moom, Ngoyaan.
Kon Mia Ndour, dégg nga loolu, macha Allah. Ñu ngi nuyu bu baax a baax waa consul Sénégal ca Milan, ña nekk ca Italie. Abdoulahad Mbacké Moustapha Massamba, nu ngi koy nuyu, di nuyu sunu sœur Soxna Nafi Mar, nuyu itam madame Fall bu soo madame Fall moom daanaka mu ngi Ndakaaru, kon ñu ngi koy wax bismillah, mu dal ak jàmm, macha Allah. Nu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, képp ku toogoon di nu seetaan. Soxna Khady Mbuub dinañ ko fi woo, wax naa ko léegi, daañ ko wax ak la réalisatrice. Ah, bu ko defee ñu waxtaan ak waa baax na, dinañ ci waxtaan lépp, waxtaan ba jubóo la. Bu ko defee les amis de Wareef nu am nu ñu def ak ñoom, c'est très normal. Inauguré waale sunu plateau bu bees bi, faaw ñu wax ci, ndax fi nu toog nii itam, ni ñu koy waxee sànq, meuble yi fii la dëkk, jéegaaniwuñu ko benn yoon, fii lañ ko defaree, fii la sosoo, muy Touba Ameublement. Ah, noonu la mami. Ñoo ñu defaral exactement, ñoo ñu defaral salon yi rafet yi. Boo ko gisaan ci revue yi, catalogue yi, da nga naan salon yu fi dëkkul la, waaye fii la dëkk. Qualité bi.
At lay def tam, heure bu tilimee nga fomp mu beesaat.
Boo leen wooyee sax ñu jël ko habillé waat ko.
Moo nekk sama kër.
Voilà, très bien. Touba Ameublement, xam naa maam Xari Diène sax gestu na di ko xool. Très bien, lii mooy émission bi tey. Nuyu nañ leen, sant leen, gërëm leen, waaye gërëm itam waa régie bu baax a baax, di jaale encore une fois sunu frère Pape Maguette Diakhaté mi nga xam ne yaayam dafa génn àdduna, moom ci régie bi moom foofooy këram, macha Allah. El Hadj Ndate Diop, yal na ko Yàlla yóbbu ci aljana yi gën a kawe. Yal na Yàlla yërëm ñi nga xam ne dañu dëddu, Yàlla yóbbu leen ci aljana yi gën a kawe. Suba la sarax si, incha Allah, ca Pire. Sopp nañ leen, bëgg leen. Kon bokk sama rakk ji ma solol yére yi itam, merci à elle. Yéen ñu ngi leen di jox rendez-vous suba ak cofeel bu dul jeex, ngeen teew ñu jàkkaarloo.